Mbokk yi, xarit yi, nuyu nañ leen, ziar leen bu baax a baax. Ñu am mbégte saa su nekk ak contentement ñëw ak yéen seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV. Ñu am mbégte encore bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñun seen émission bi di Top People. Top People nag, mbokk yi, comme ni ngeen ko xamee nag, ci people la ñuy dugg xuus si bu baax a baax. Ba tax na may jaajëfal bu baax a baax chaque jour ñi nga xamante ni dañ ñuy bàyyi xel, muy internautes yi, di leen wax ni rek bu leen fàtte di abonné, waaye di gërëm bu baax a baax seen commentaire yi nga xamante ni yéen ñu koy envoyé, ñu ngi koy gis, di ci bàyyi xel bu baax a baax également. Di nuyu nag ñi nga xamante ni dugg fi nga xamante ne moom mooy biir Paris, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Delia Ly ak ki nga xamante ne moom mooy Monsieur Ba depuis Paris. Ñoom it ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Waaye ma duggaat fi nga xamante ni moom mooy biir Belgique, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Dieynaba Ly ak famille yëpp. Ma ñëwaat nag duggaat fi nga xamante ne moom mooy biir États-Unis, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy Aji Binta Ndaw Diallo, di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Adama Gueye Mbër, ñoom Ousin, ñoom Papa Chérif, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar, ndax dañuy bàyyi xel bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy IM Télé International Média TV. Mbokk yi, tey nag dañuy ñëwaat nag, ndaxte gis ngeen temps yi dañuy dugg nag ci góor ñi, tey nag dañuy dugg nag ci jigéen ñi, ndaxte macha Allah, bu ñu nee musique fii ci Sénégal, jigéen ñi am nañ waar bu am solo bi nga xamante ni ñu ngi ko fi bay. Mu nekk loo xamante ni bëri nañ ay soppe yi nga xamante ni ñoom dañ leen di bëggee. Tey nag ñu njëkkee ci ki nga xamante ni moom laay wooye la reine de la musique sénégalaise, muy ki nga xamante ne moom mooy Viviane Chidid. Gis ngeen bu yàggul dara perte na ki nga xamante ne moom mooy magam bu góor, muy Robert Sidit. Ñu koy jaale bu baax a baax, ndaxte soo leen gisee moment bi mu def benn stand by parce que dafa nekk si dëj. Mais ni ñuy def, mbokk yi, xarit yi, parce que lu tax ma njëkkee ki nga xamante ne moom mooy Viviane, Viviane nekk na artiste bi nga xamante ni macha Allah dafa bëri li ñu naan originalité. Originalité mooy artiste bi nga xamante ni tey boo ko ñëwee, boo ko laalee si mbalax, da nga ko ciy gis mu am ci talent lool. Mais boo ñëwee si afrobeat aussi tamit, da ngay gis mu am ci talent lool lool. Même da ngay gis ay zouk, en tout cas différents musiques yëpp, boo xoolee Viviane, macha Allah, da ngay gis am na ci may. Mu nekk artiste bi nga xamante ni macha Allah, da ngay gis ni sénégalais yi dañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Nekk nga xamante ni gis ngeen featuring yi nga xamante ni def na ko pas mal ak pas mal d'artistes. Loolu day firndeel rek Viviane artiste la bi nga xamante ni dafa am ouverture, te loolu dafa am solo. Damay bàyyi ñu découvrir nag clip bi nga xamante ni moom la defee Saint-Louis, ndaxte clip bi Soppee la tudd. Soppee nag mu defee ko fi nga xamante ne moom mooy Saint-Louis. Originalité bi nga xamante ni da nga koy gis si Viviane, ndaxte bu ñu xoolee Viviane à travers ses clips, li tax nit ñi di ko xaar mooy da ngay gis sañse yi da ciy génn, mais image yi nga xamante ni souvent di ngeen ko ciy gis, mu nekk ay image yoo xamante ni image yu extraordinaire, ndaxte Viviane nekk na artiste bi nga xamante ni ay clipam day nekk loo xamante da nga xam ne ki def na ci xaalis, te loolu dafa am solo trop trop ci artiste. Ndax boo leen xoolee clip bi, mi ngi si 5 millions 600 de vues sur YouTube. Mu nekk loo xamante ni toujours da ngay gis ni saa yu génnee clip rek, lu mu ndaw ndaw ndaw, di nga gis mu egg ay 2, 3, 4, 5 millions jëm kaw. Loolu day firndeel ni rek artiste international la, ba tax na rek artiste international la ba nga xamante ni ba tax na rek nga gis ni ci moom toujours fi nga xamante ni niveau foofu la nekk, saa su ne da ngay gis ni day gën a yegg, te loolu dafa am solo trop trop ci ki nga xamante ne moom mooy Viviane. Waaye di wax ni rek soppe yi, bientôt mën ngeen ko xaar, parce que moment bi dafa nekk si décès, xam naa looloo tax mu xaw a stand by, mais bientôt incha Allah di ngeen ko gisaat, ndaxte Viviane nekk na artiste bi nga xamante ni macha Allah fans yi dañ koy xaar, ay dañuy xaar ay sortem lu bëri bëri. Mbokk yi, bu ñu jógee nag si ki nga xamante ne moom mooy Viviane Chidid ak clip boobu nga xamante ne moom mooy Soppe yi, mu defoon ko fi nga xamante ne moom mooy Saint-Louis, macha Allah, mu nekk clip boo xamante ni clip bu rafet la. Dañuy ñëw ak yéen nag ci ki nga xamante ni moom la ñu woowee la lionne de la musique sénégalaise. Gis ngeen ko si décembre bi, ni nga xamante ni noonu la def Kër Massar, dama ni dafa def doomu Kër Massar, ndaxte ku ñëwoon Kër Massar ci décembre bi rek, da ngay xam ni Titi macha Allah talent pur la, ndaxte gisoon ngeen doon nañ wan ñoo ko tegoon en direct fii si la première chaîne de la banlieue. Nga gis ni Titi boo koy seetaan, moo xam muy albumam wala moo xam muy live am, da ngay gis ni du am différence. Loolu boo ko gisee nag, da ngay xam ni kon dafa am talent. Moo tax Titi, comme ni ñuy faral di wax rek, Prince A war nañ ko gën a accompagner, ndaxte artiste la bi nga xamante ne macha Allah moom dafa mën a way, te originalité mooy boo ko joxee micro da ngay sentir ni amul différence studio ak bi nga xamante ne moom live la, te loolu dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Ba tax na gis ngeen ne aussi tamit featuring bi nga xamante ni Titi def na ko ak ki nga xamante ne moom mooy Demba Guissé, muy clip bi nga xamante ne mooy waral nag, nekk clip bi nga xamante ne gis nañ def na buzz bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, surtout fi nga xamante ne moom mooy ci YouTube bi, mu def 1 million 800 de vues, même pas, mën nañu wax ni sax même pas.
Un mois nga gis ni bëriwul sax li nga koy gis ak featuring trop trop, mais Demba Guissé aussi tamit nekk jeune bi nga xamante ni macha Allah dafa am talent, original tam. Gis ngeen souvent dina ñëw ci olof bi, mais musique halpulaar bi aussi tamit da ngeen di gis ni da koy génnee bu baax a baax, muy waral nekk clip bi nga xamante ni macha Allah clip bu neex la, mais image yi aussi tamit nekk image yu rafet la, ndaxte mooy li may wax rek léegi, da ngeen di gis ni artistes yi commencé nañ yeewu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy ci image, ndaxte aussi tamit artiste bi il faut que image am mu koy jaay, moo koy permettre, moo xam muy Sénégal, moo xam niveau international, dina mën a permettre niñ ko nit ñi gën ko découvrir. Te loolu à travers image yi nga xamante ne moom lay joxe, da ciy bokk ci res yi, day bokk ci lii tax ñu respecté ko. Muy clip bi nga xamante ne moom mooy waral ñu gis aussi tamit, comme ni ma ko waxee sànq, Demba Guissé aussi tamit def ci liggéey bu ama am solo. Titi nag xam ngeen ne actuellement ni mi ngi tournée européenne, ndaxte gis ngeen temps yii passé joxe woon nañ date yi nga xamante ni waroon na ko def foofu ci Europe, pas mal de pays. Mu nekk loo xamante ni moom it, comme ni ñu koy waxee rek, mi ngi ci yoonam di dem. Et puis dañ koy ñaanal rek mu gën a continuer, ndaxte Titi, comme ni ñu koy faral di wax, heure bi waroon na fekk mu weesu fii bu baax bu yàgg, ndaxte Titi artiste la bi nga xamante ni bu ñuy xool talent, dañuy wax ni talent waroon na génn Sénégal bu yàgg yàgg yàgg, parce que tey talent bi mu yor bëriwul artistes yi nga xamante ni yor nañ ko. Kon li ñuy waxaat rek mooy Prince Art nañ gën a defaraat image am, gën koo jaay ba nga xamante ni Titi dinañ, du ñu waxati Titi Sénégal, mais dañuy wax Titi àdduna. Te loolu yaa na bu amee rek fierté lañ ci am. Kon mbokk yi, ba tey ñu ñëwaat nag ci ki nga xamante ni moom dafa génne album yàggul dara, macha Allah, nekk nga xamante ni moom ñëpp d'accord Sénégal ni dafa mën a way, mais dafa am lenn loo xamante ni da ko xaw manqué, muy ki nga xamante ne moom mooy Adiouza. Adiouza, gis ngeen ni génne na album yàggul, album bi mi ngi tudd Plan B. Plan B, gis ngeen ci pas mal de morceaux yi nga xamante ne macha Allah, boo leen dégloo, dem leen ngeen découvrir albumu Adiouza boobu, ndaxte album la boo xamante ni bëri na ay messages yoo xamante ni jàllale na ko ci, mu nekk ay messages yu ama am solo, ndaxte Plan B album la boo xamante ni macha Allah, boo toogee nga déglu ko rek da ngay xam ni Adiouza liggéey na ko, mais boo toogee nga déglu ko aussi tamit da ngay xam ni talent pire, talent pire, talent kese moo ciy feeñ. Adiouza moom nag, li ñuy wax toujours si Adiouza, Adiouza nekk na artiste bi nga xamante ni ñu bëri dafa am loo xamante ni ba tey comprendre guñ ko si Adiouza. Lan moo tax Adiouza boobu ba léegi dafa desee dem? Lan moo des Adiouza? Loolu message la boo xamante ni soppe yi Sénégal yu bëri dañuy poser question boobu: lan moo tax Adiouza boobu ba léegi mënuñu ko dégg mu egg si benn niveau bi? Parce que dañuy gis ne Sénégal fii tey amul ku fi téye micro ndax ko way Adiouza. Adiouza moom it, li ma waxoon sànq Titi moom laa koy waxaat, Adiouza nekk na artiste bi nga xamante ni boo toogee nga koy déglu live, da ngay gis ni muy live muy album amul différence, parce que da ngay sentir originalité bi nga xamante ni moo nekk ci moom. Kon Adiouza, li ñuy waxaat mooy gën a war a defaraat sa image, mais gën a defaraat sa encadrement ba nga xamante ni tey fi ñuy dégg, comme ni may wax léegi Viviane, ndaxte Viviane gis nga artiste boo xamante ni actuellement nii mi ngi dem un peu partout dans le monde, mu nekk artiste bi nga xamante ni dañ koy dégg si afrobeat, dañ koy dégg si mbalax, pas mal de musique yoo xamante ni dañ ko ciy dégg. Te yow ku la déglu nga waay xam na ni talent boobu mi ngi ci yow. Mais kon lii des rek mooy nga gën a góorgóorluwaat, gën a xoolaat sa ginnaaw, ndaxte macha Allah Adiouza heure bi waroon na fekk tey ñu koy dégg featuring ay Chris Brown, parce que tey originalité boobu ñu ngi koy gis yow. Mais li des nag mooy jéemal nga découvrir ko, jéemal nga fexe liggéeyaat ko, defaraat sa ginnaaw, parce que sax même ay soirée sax, très rarement ngay dégg soirée, soit Adiouza mi ngi def soirée, très rarement aussi ngay dégg ne Adiouza mi ngi def ay concert. Kon question bi mooy Adiouza, lan moo xew ak lan moo des ba tax na ni ñuy déggee yeneen artistes yi duñ lay dégg? Loolu nag message la boo xamante ni sa fans yi dañ koy question dañ koy posé wu lu bëri: lan moo des? Nga xool ko, liggéeyaat ci ba nga xamante ni dinañ lay bëri ñu lay gën a gis si scène bi. Mu nekk loo xamante ni lu am solo la, ndaxte bu ñu xoolee clip bi nga xamante ne Adiouza def na ko, muy Joli Garçon. Joli Garçon nekk na clip bi nga xamante ne macha Allah moom it xale yi bëgg nañ ko bu baax a baax. Mu nekk si 255 000, 255 000 de vues sur YouTube. Mu nekk liggéey boo xamante ni comme ni ma koy waxee rek, na gën a góorgóorluwaat, gën a liggéeyaat, ndaxte album Plan B, maa ngi invité internautes yi ñu dem découvrir ko. Album la boo xamante ne macha Allah, non seulement boo ko déggee musicalement da ngay xam ni liggéey nañ ko, mais boo toogee nga déggoo xam ni ñu ko bindee aussi tamit ngay xam ni kii lu mu toog xalaat la bind ko. Mu nekk loo xamante ni lu am solo, nekk jeune bi nga xamante ni macha Allah, kuñ ne Ouza, kuñ ne suñu père Ouza rek moom mooy sa papa rek, kooku mënul ñàkk bañ a am talent. Kon Adiouza, demal nga cherché waat lan moo des. Kenn waxul ci way, kenn waxul ci wàllu musique, mais li des ci wàllu encadrement nga gën ci liggéeyaat ba nga xamante ni nit ñi dina lay mën a dégg un peu partout dans le monde. Mbokk yi, message bi nga xamante ne nag fi nga xamante ne dinañ fa ñëw aussi tamit, muy loo xamante ni Yaa naa Sénégalais yëpp ñu ngi koy préparé, africain yëpp ñu ngi koy préparé, muy le 29 juin incha Allah. Ànd seeg xale bi nga xamante ni drapeau Sénégal la yor, ñu koy wax Sidi Diop. Sidi Diop nag, ñëpp xam nañ ni date bi benn date la, muy le 29. Le 29 nag, képp ko organisé actuellement ni da ngay toog xaar, ndaxte doomu Sénégal moo xewle, talent kese moo xewle, talent pur moo xewle. Xale bi nga xamante ni damay wax fierté banlieue la, muy Sidi Diop. Kon képp koo xamante ni rek bëgg nga jàppale Sidi Diop rek, war nga mën a jàpp ci promotion bi. Képp ki nga xamante ne bëgg nga jàppale Sidi Diop rek, war nga ñëw jënd billet. Comme ni ma koy waxee saa su nekk, boo leen duggee si page Subatel yi, di ngeen am possibilité xam ticket yi, parce que ticket yi actuellement disponible nañ. Di ngeen mën a am temps xool bu baax fan ngeen war a mën a amee ticket yi pour ngeen mën a dem sa Zénith, ànd ak ki nga xamante ne moom mooy xale boobu di Wally, xale boobu di ki nga xamante ne moom mooy Sidi Diop. Gis ngeen moom wax na ko, invité na képp koo xamante ni artiste. Gis nañ démb mu dem kër Pape Diouf, gis ngeen waxtaan bu am solo boobu nga xamante ni def na ko fa. Mais également dégg ngeen mu ne dina seetiwaat yeneen artiste, lépp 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 rek ci le 29 juin, ki nga xamante ni moom mooy Sidi Diop foofu te Zénith. Tey am ñu ngi koy ñaanal rek mu nekk événement boo xamante ni day réussir, ndaxte wax na ko, Zénith mooy première sortie bi nga xamante ni ci carrière am mooy sortie bi gën a mag. Kon képp koo xamante ni rek yaa ngi yor micro, wala képp koo xamante ni rek xëy na am nga moyen, fexeel nga fekk ko foofu jàppale ko, ndaxte Sidi Diop bu amee ndam rek, du ñu wax Sidi Diop mais Sénégal moo am ndam. Kon fierté la ñuy am. Di wax rek encore une fois, bu leen ko fàtte, bientôt mixtape bi nga xamante ni wala clip bi nga xamante ni xam naa bu génnee, Sénégal yëpp dinañ découvrir talent, dinañ découvrir talent muy ki ma leen wax saa su nekk, muy Lil Salam. Xam naa incha Allah du yàgg dara, mën naa am sax ngeen gis ko, may invité ko fii ñu waxtaan, ñu waxtaan ak moom ci carrière am, waxtaan ak moom ci clip yi nga xamante ni jot na ko génne. Mais comme day préparer benn surprise pour Sénégalais yi, loolu dañ koy bàyyi bu ñu ko invité fii, su ko defee ñu waxtaan ak moom ci carrière am ak li nga xamante ne jot na ko def ci banlieue bi. Mu nekk xale boo xamante ni comme ni ma koy waxee rek, nañ ko bàyyiwaat xel bu baax a baax. Fi ñuy tëjee nag muy ki nga xamante ni surtout mooy xale jigéen ñi nga xamante ni surtout les artistes, nañuy dem ak naturel, dafa am solo, ndaxte bu ñu xoolee image yi ngi ma leen wan léegi, muy Nicki Minaj yi nga xamante ni kenn dootu ko présenté si àdduna bi, chirurgie yi nga xamante ni moom la def, boo leen xoolee da ngeen gis fu mu mujjee. Loolu day firndeel ni rek ak loo mënti dem, te ni ñu koy gis léegi mi nga commencé bëri Sénégal, dem opérer sa bopp, soit nga yokk say hanche wala wàññi sa yaram, xam nga méttu leen yooyu. Boo nekkee artiste wala boo nekkee sax nit simplement sax, fexeel ba ni la Yàlla bindee, gëmal noonu sa bopp, ku lay bëgg na la fekk si loolu. Mais chirurgie yi ngeen di def noonu, après day am ay conséquences yoo xamante ni moom mooy ñëw, te après mën na la andil ay feebar yoo xamante ni xam nga doo dund ak ci jàmm. Boo leen xoolee image yi, ngeen xool nit ki ni mu meloon ak ni mu mel léegi, ngeen xam ni am na loo xamante ni amul solo. Li am solo rek mooy talent bi nekk saw. Li am solo aussi tamit mooy ni la Yàlla bindee. Ngeen bàyyi wàcc xel bu baax a baax. Mais jaajëfal nag ñëpp ñi nga xamante ni waxtu wi dañuy topp seen émission Top People, ndaxte comme ni ma ko waxee rek, chaque jour ak fi ñuy génn. Waaye bu leen ko fàtte, date bi benn date la, muy le 29 incha Allah, le 29 juin, ak xale boobu nga xamante ni moom mooy Sidi Diop. Bu leen fàtte nag Wally Ballago Seck, prince héritier des Faramareen, moom aussi tamit gis ngeen démb wax naa leen ko, muy tournée européenne bi nga xamante ni war na ko def. Mu nekk loo xamante ni damay wax Sénégal rek moo ciy gagné. Loolu ci mënti dégg rek mooy ñoom ñëpp Yàlla nañ am ndam. Bu ñu amee ndam, Sénégal moo am ndam. Mbokk yi, li leen andiloon tey seen émission Top People, may jaajëfal nag képp koo xamante ni waxtu wi yaa ngi ñuy bàyyi xel, rawatina sama mbokk waalo waalo yi, ma leen di jaajëfal bu baax a baax. Képp koo xamante ni doomu Pikine nga aussi tamit, ma lay nuyu di la ziar bu baax a baax. Dig dajee benn yoon ba suba incha Allah. Jaajëf.